Mbokk yi, seen beneen numéro xibaar entretien fii si Xibaar 24 ak sunu mbooleem plateforme. Baye Djily Diaw di membre mouvement Reconnaissance, nekk si biir Benno Bokk Yaakaar, mooy suñu invité. Ñoom nag dañoo boycotté woon élection yi bien avant sax, avant les pré-campagne, ñoo ngi woon seen ay mouvement d'humeur, activité. Baye Djily, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, maa lay fay, di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp ak di ñu bàyyi xel sa plateforme bu am solo bii di Xibaar 24, di la jaajëfal ci liggéey bi. Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp, internet yëpp.
Très bien. Fa ñuy tàmbalee mooy da ngeen taxawal seen benn kuréel tuddee ko Reconnaissance. Ñu bari sax jàppoon nañu commencement bi ay fola, ay caaxaan la, mais da ngeen dem ba si biir, dégg naa ngeen ñëg kenn woowu leen, kenn waxtaan la yéen, ngeen faf ko def arme pour xeexe ko. Mais finalement da ngeen perte, parce que ba ngeen demee élection, ki ngeen àndaloon nee nañu APR moo ko raw, d'après ñi fi jaar comme yow bokk ak ñoom parti. Loolu mën a expliquer ci seen taxawaay, yéen waa Reconnaissance?
Babacar, loolu lu neex a expliquer la, parce que Reconnaissance, ñuy ñëg nekkuñu fa, ay nit ñoo fa nekk ñoo xam ne ay boroomi xalaat lañ, ay boroomi xam-xam lañ, ay boroomi ay ñoom détermination, ñuy wax seen xalaat lañu. Donc bu ñu waxee ne ay ñëg, non, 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 xam nga ñun 6 mois avant l' élection dañoo am lu ñu wax. Parti bi ni muy doxee baaxut, ndax man li ma gëm te gëm ko mooy parti bu fekkente ne dafa nekk au pouvoir dem ci élection, normalement bu fekkente ne élection jeex na, war nañu def fóotum biir, waxtaanee lan moo tax ñu ñàkk. Même bu ñu gàññee sax war nañu ko def, waxuma la bu ñu ñàkkee. Ñu gis ne loolu amut. Parti bi di doxee noo xamante ne xam nañ ne lii ku ci dem élection dañu mën a ci am ndam, ndax ñu loolu xam nañ ko. Ñun ñoo nekk ci terrain bi. Am na ñoo xamante ne si ne fii weekend lañ fiy ñëw ak ay bon demuñ ci nit ñun ñoo ne ci nit ñi, ñoo xam li xew. Ñu waxtaan ne lii buñ ci demee ci élection du ñu gañ, kon nañu waxtaanee suñu parti, ndax parti bi nag kenn moomu ko, parti bi ñëpp a ci bokk, ndax li ci ñëpp def la ci lañ ci def. Am na ci ñoo xamante ne si ne lu jiitu 2008 sax la ñu ànd ak Macky Sall, nekk ci biir Reconnaissance. Am ñoo xam ne 2008 la ñu commencé ànd ak Macky Sall. Kon am nañu droit wax suñu xalaat ne parti bi ni muy doxee baaxut, nañ ci waxtaan. Am ñu jóg taxé ñu lu nekk ne dañuy sondage affaire. Fekk ñun ñu fa nekk ci Reconnaissance duñu ay nit ñoo xamante ne si ne sax ñu seen bopp yitteel lañ, mais ñoo xamante ne suñu parti moo jiiteel pour am ndam. Bi loolu amee, ñu wax ko, defuñu li ñu wax, waxtaani wuñu parti bi, parce que dafa bari ñoo xam ne pour ndam parti bi intéressé wu leen. Li ma ko dama koy wax toujours, nee naa am na ñoo xam ne ay élection moo leen intéressé, mais pas parti bu am ndam. Donc bi loolu amee, bi ñu waxtaanee wax wax gaa yi të, ñun ñu def li ñu bëgg a def. Ñu xamal leen ne leen nii parti bi doxee, buñ ci demee du ñu am ndam, te bu fekkente ne parti bi waxuñ ci, bu ñu demee ci élection danañ am taxawaay bu ñu taxaw. Boobu yaa ngi foon, Babacar, yaakaar naa mu juumul. Noonu la demee, dañoo def la ñu wax. Parti bi ñi koy menacé wala ñu bari ci ñoom bëgguñu ndamu parti bi, mais instance élection la ñu bëgg, parce que ci la ñu lijjanti ko. Ñun nag loolu intéressé ñu. Dëkk bu mel ne Touba Mbacké, nga xam ne mooy deuxième ville ci sur le plan démographique, maanaam ci dëkkuwaay ak nit ñi yooyu, mooy deuxième ville ci Touba, ci Sénégal, am enjeu bu toll ne président Macky Sall ba ñu commencé ba léegi mënut a gañ Touba. Normalement bu fekkente ne ay gor lañ te bëgg président Macky Sall, war nañoo teg ay feuille de route yoo xam ne war nañ ko may ndam.
Baye Djily, li ngay wax ni nekkul lu nu mën a teg loxo du moment que yéen parti bi lu ko dal tey, seen responsabilité moo ngi ci biir, parce que yéen a bokkoon ci COJER yi di xeex, yéen a nekkoon si wàllu monde bi Covid bi, ànd ak leader yi, yéen a bokk si kër leader yi. Da ngeen xëy suba taxawal seen benn kuréel. Kuréel googu ay caaxaan taxoon ngeen taxawal ko. Da ngeen dem ba sa biir ngeen ñëg, je dis, je le redis, da ngeen ñëg, kenn falaw leen, xamu leen fi ngeen jëm, ngeen dem ànd ak Ablaye Niane ba pare nekk si biir parti. Est-ce que jàppoon ni loolu indiscipline la? Parce que dans un parti boo si nekkee da ngay dem ak dynamique parti bi, d'autant plus que yow transhumant nga, parce que tu n'as même pas fait 4 ans à l'APR, da nga leen fekk si.
Non Babacar, man dama bokk ci ñi nga xamante ne si Macky Sall 2007, 2007 laa la wax, waxuma lay 2008 bu yaay nekk ban bi may ànd ak Macky Sall, ñii di balbal naan ay Macky Sall 2008, booba ànduñu Macky Sall. Man bi may gàddu pancarte pour Macky Sall, di ànd ak Abdoulaye Seck bu Sora, bu ko wax ma ko wax ba tey, di ànd ak Moustapha Cissé di ko gàddu ay pancarte, boobu man gars yëpp xamu leen. C'était en 2005, en 2000, 2000, 2006, 2005 dem 2007. Loolu du tey. Bon, peut-être figuration ni ñuy figurer comme ça, ni gars yi amee jot ni man wax naa, dama doon am ay yu ma nekkoon, dama doon jàng métier, nekku moon gone koo xam ne dama am jot di ta. Non, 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 ba mun boobu jot. Mais ñi doon ànd ak président Macky Sall di ko yoral ay pancarte en 2006, 2005, ci la bokk man mii, te mën naa ci talaa ci caméra lay waxee. Loolu mooy li wér. Li nga xam ne moo am, ñun duñ ñuy ñëg la, wax naa la ko, wax naa la ko, waxaat la ko, ñëguñu te duñu ñuy ñëg, parce que li nga xamante ne si ne moo koy justifier mooy comme que ñun dañoo bokk ci parti bi, am xalaat di ko wax. Léegi ñu ne ñooñu ñuy chantage lañ, ñuy def nii, ñuy def la, ñu xamal leen ne ñu fii kuy chantage néew fi, ay gor ñoo fi nekk ñoo xam ne gëm li ñuy wax lañ. Ñu ne leen nii baaxul, ñu ne nii baaxul, bañ def. Xam nga li gën a garaaw sax mooy yow gëñoo koy élection di xaar koy raye ko koy dundal. Yow koo xam ne xamu fu ko ndeyam boot, xamu fu mu jógee, nga naan dama koy def nii, dama koy def nii, te.
Loolu ñëwaguñu si, mais pour dinañ si ñëw sax, mais si seen biir mouvement bii nga xamante ni mooy Reconnaissance, ay xeexu individualité ci am. D'accord naa, Fata Diop nitu principe la, mi ngi xeexal boppam. Abdou Aziz Loum, ku ko xam xam ni moom fu muy dem, fu mu mënti nekk, day rebellé wu. Moom, il croit à ses principes. Ku si mel ni Mame Diarra Fall aussi nitu principe la. Ku si mel ni Mame Gor Aj, amul lu ko parti bi di jaay bu mu war a mën topp si ginnaawam, parce que ma nga ca woon. Mais ku si mel ni Baye Djily, qu'est-ce qu'il a apporté à ce collectif? Est-ce que nekkul Baye Djily dafay rirandoo rek?
Non, Baye Djily ci li mu nekk, peut-être yow yaa koy, parce que xam nga xëy na sax question la boo posé, mais xam nga man lan la apporté APR? Man sama jëmm dafa am fu ñu tolloon ci jamono ji passé, mooy mois de mars, ëmmati mars yi, muy mooy affaire Ousmane Sonko yi. Man dama ci subir ay conséquences yu baree baree bari. Lu jiitu loolu, man dama def ci parti bi, même ku ma fi njëkk ak ku ma fi jiitu ak man, loolu sama intéresse pas, sama intéressé mu quoi, parce que li ma gëm mooy li ma nekk danaa ci def li ma war a def. Te ñi nga xamante ne ñooy balballu, ñu ci bari ci ñoom, barke alxuraan kan, décision yi ma jël ak responsabilité yi ma jël ci APR, ñemewuñ ko. Barke Serigne Saliou, man li ma nekk dama ci nekk ak fierté. Damay gëm ne man li ma nekk dama ci war a xeex, lu ma ci war a wax dama koy wax. Képp koo xamante da nga dal ci kaw parti, mu jóg dal sa kaw, ndax loolu laa gëm. Parce que bu fekkee da nga nekk ci parti politique, waru def un point deux mesures, maanaam di def lii di non non non, man di jay jay, man xaw ma ko. Damay nekk ci logique parti bi ñu bokk. Képp koo xamante ne si ne yaa ngi ci Touba, bu fekkee ne soxor, da nga xam ne Baye Djily daf ci def li mu war a def, daf ci def li mu war a def. Donc kon loolu maanaam ku naan ay peso ma dara, affaire yooyu noonu, loolu sa xalaat. Parce que man li nga xamante ne mooy mois de mars yi nga xam ne moo xewoon ci affaire Ousmane Sonko, man jàpp naa ne bu fekkente ne am na koo xamante ne si ne jot na ci ay menaces, menace de mort laa la wax, mënoon naa ko médiatiser, mënoon naa ko nekk di wër di ko wax, du ma ko def. Menace de mort man jot naa ko ci, comme ni ko jën ñu bari doon jotee. Te booba responsable Touba yi ana fu ñu nekkoon? Ñu baree bari déggoo ci affaire Ousmane Sonko. Ñun dañoo jëloon suñu ay responsable doon ci wax suñu xalaat ba jot ci ay menaces de mort ay yu baree baree bare. Xam parti bi lu mu woote ñi ngi ci, lu muy woote dañ ko ci def. Dañuy jël suñu alal non, attends, may ma, dañuy jël suñu alal di ko ci def ci ñi ñuy àndal, dañuy jël suñu temps di ko ci def, di jël lépp loo xamante ne si ne mooy ñaxal wala di ko ci def. Kon ñoog ñëpp a ci am liñ ci war a wax dañ ko ci wax liñ ci.
Baye Djily, li nga subir si biir APR, say morom subir nañ ko. Am na ñu si tal seen kër, ñoo ngi si ba léegi. Am na ñu si menacé de mort. Bu dee loolu, Daba Macky menacé nañ ko de mort, Talla Sylla dig nañ ko fi ay dóor, keneen ak keneen, loolu ak loolu. Xam nga lan mooy wax ji? Mooy que ni vous, ma je dis fa nga déglu ma. Yéen, vous êtes des jeunes yoo xamante ni da ngeen bëgg nekk si biir parti ba pare du ngeen respecté dynamique du parti bi. La dynamique du parti en est que da nga dafa am école du parti, dafa am maanaam ay kenn yoo xamante ni maanaam parti da koo teg comme école. Da ngay ñëw à l'heure, da ngay respecter sa maître, dëggal di nga wax sa xalaat, mais nag dafa am limite. Mais yéen da ngeen bëgg ñëw, ordre bu ñu fi teg ngeen teg ko fee, indi seen doxalin. Léegi est-ce que du ngeen démissionner si parti jaamur, démissionner?
Xam nga APR li wax ji mooy dañ ko structuré wul. APR kenn xamul kan mooy kan. Touba li ngay wax amu fi ay discipline de parti ak ay kii, non non, amul fii, parce que amul lenn loo xamante ne si mën nañ ko teg ne ci lii la ñu tënku wala lii moo wala lii wala lii ci la ñuy dox. Non non non, amul. Li nga xam ne moo am mooy que ne ab parti la ñu yor boo xam ne dafa pëccëxoo, te am ñoo xam ne pëccëxoo gi dafa leen intéressé. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Touba ni muy demee toujours da koy demee, muy ñu dëkk ci dëkk bi ak ñu nekk ci nekkul ci dëkk bi. Am na ci ay responsable yoo xam ne ñi ngi dëkk Dakar wala Mbour wala feneen, nit APR di doxee ci Touba moo leen arrangé, ndax ci li ñu lijjanti ko. Am ñu nekk ci biir dëkk bi ñoo xam ne parti bi ni muy pëccëxoo ñàkk aw yoon moo leen di intéressé. Loolu ndaw ñi bañ, ndaw ñi nga xam ne dañoo am xalaat, am xel na xam ne lii jëmul kër, gëm ne président Macky Sall dafa war a am ndam Touba, te barke Serigne Saliou Mbacké mën na am ndam Touba. Lii wër te wóor mooy war naa mën a am ndam Touba, ndaxte bu fekkonte ne def nañ ñu war a def, ñi nga xam ne dañ koy nax, parce que man li ma gëmut mooy di nax kilifa. Te président Macky Sall li ñuy wax naan mag ay xam ay naxam di ca dem, dafa mel ne moo ko dal ci Touba. Touba dafa am ay réalité. Gis nga ñi muy kappal ñoo xamante ne amul lu ñu ko benn njariñ, di jël alalu parti bi di leen ko jox, amul lu ñu ko njariñ, dañ ko yàqal. Ñu baree bari ñoo xam ne ñoo ne ci parti, ñoo xam ne dara intéressé la wala lu seen yëfu bopp, seen ay besoin bopp. Parti bi ñuru leen, parti bi gañ ñuru leen. Comme ni ma la ko waxee woon léegi, am na ñoo xam ne ay instance muy élection moo leen intéressé. Élection day ñëw, ñu jël seen i moyens dem. Am na ñoo xamante ni si fi mu ne nekk nii may waxee nii, bala ngeen a déggaat élection jot, c'est pas normal. Dafa am ñoo xamante ne si ne maanaam dañuy nekk ci terrain bi 24 heures sur 24. Mën naa ci cité ñu bëree bëri. Gis nga boo gisee candidat bi ñu bëri naan man ñun problème mu candidat amuñu ko, candidat bi dafa mérité.
Ah si, vous avez un problème de candidat, parce que yaa njëkk toog di publier, di xaxar, di wax lu ñaaw. Man gis naa ko, man dama lay suivre, je te suis. Yéen vous n'êtes pas d'accord, wala boog yow sax, yow vous n'êtes pas d'accord avec Matar Diop muy démb. Kon tey bu defet bi am, gis naa la ngay féliciter, mais loolu noonu mooy rey ni jaale ko. Félicitation boobu noonu àggu sa xol, àggu sa xol, parce que yow bokk nga ci ñuy xeex le candidat.
Ma wax la benn affaire. Gis nga Matar, man dama bokk ci ñi nga xamante ne si dañ ko doon jàppale ci li ma man, maanaam waxuma, mais dama ko doon soutenir. Man Matar lu mu woote maa nga ci, dama ci nekk, amuñu Matar problème. Loolu toujours dama koy wax, dama ne nañu bàyyi di wax ay Matar ki candidat Matar dafa.
Baye Djily, damay jëli sa publication VAR la de, dama lay VAR. Non, j'ai été publication contre Matar.
May ma may maagale. Gis nga Matar, lépp loo xamante ni daf ko woote, dañ ci bokk ak moom, dañ ci ànd ak moom. Matar ci parti bi la bokk, comme dafa mérité nekk candidat. Man candidat, man néew ma daf ko mérité wul, waxuma loolu.
Non, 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 du ma la bàyyi continuer. Non, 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 yow wax nga ni d'accord ak Matar, publier nga ko, gis naa ko. Yow bokk nga ci ñu doon saboter la candidature Matar. Beneen tur nga ko tuddee woon yow, beneen tur. Non, non, tey bu mu ñëw nii, defet bi am nga bëgg dellu si waat, parce que xam ngeen ni Ablaye Niane apporte leen ko dara, ngeen bëgg ñëwaat biir APR, ngeen naan non, non, non.
Man aw ma du ma nit buy wax di ci deltu ginnaaw. Yow peut-être xam nga ma, ñi may déglu xam nañu man du ma lu may wax dama koy assumer. Gis nga Matar, barke Serigne Salim Mbacké, aw ma problème Matar personnel, reconnaissance amuñu ak Matar problème personnel. Bala nga ko a xam tey lii ñuy xeex nii saafaru ba élection législative ñu investir soxna Ami wala ñu investir Sëñ Cheikh Abdou Bally wala ñu investir général wala ñu investir keneen, taxawaay bii ñu am la ñuy taxaw. Kon amuñu ak moom problème. Te li koy firndeel danañ ko xam ci kanam, ci kanam tuuti lépp dana la leer. Ci kanam lépp dina leer, dinañu wane ne maanaam ñu li ñu def parti tax ñu koy def, pas ay nit. Amuñu problème ak benn nit. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dafa mérité nekk candidat comme ni ko keneen ak keneen mérité, mais ñun parti bi ni muy doxee lañ d'accordul. Kon comme investir lañ ñu war a def, dañ koy def. Abdoulaye Niane mi ngay wax, bu tëddee ne la dina xam lan la ko reconnaissance ak ñi ñu àndaloon muy servir Touba, ànd servir Touba. Dama lay wax lu leer, dafa bokkoon élection législative 2017 bu ma juumul. Li mu amoon moom, bu xoolee ay chiffres am ak li mu xam ak li mu mënoon ci man, li mu fi mënoon dugg ci dëkk bi yu baree bari, ñun moo tax, ñun ñoo tax. Loolu moom xam na ko. Campagne bi mu doon campagne, li tax mu aw yoon, amul benn problème, ñun ñoo tax. Ñun li ñu ci def xam nañ ko, moom xam na ko. Am na ci yoo xamante ne si ne amul benn nit ku ko mën a bañ. Gis nga lii gàcce tey gàcce dañu koy wax. Gis nga gars yi seen wax ju bari ji ñuy def ay di wax di tëll tëll nii, il faut ñu arrêté ko. Dañoo perte, te perte gi ñu perte dañ ci am part de responsabilité. Mosuñoo dem ci élection Touba di fi am ay 6000 voix, loolu mooy dëgg, donte taux de participation bi dafa néew, mais li nga xam ne moo binduwaat ci élection yi, bu fekkoon ne liggéey nañ normalement, ñi voté ñëpp dañ leen favorable. Dañoo liggéey, dañuy caaxaan, dañuy taxawal, dañuy nax président Macky Sall. Dañu sant Yàlla. Gis nga lu ñu am ci élection yi, ginnaaw Yàlla dañ ko sant monsieur le maire bi Gallo Ba. Loolu moom dama koy wax toujours, nañ ko sant. Bu dul woon moom, Lambaay ñaaw ak soxna Ami ci Touba, li ñu ci def kenn ci ñoom def ko ci. Dañuy taxawal ko wax rek, amuñu lenn loo xamante ni si ne mën nañ ko apporter président Macky Sall lu dul ay wax kese. Liggéeyuñ sur le terrain, liggéeyuñ ci nit ñi, amuñu soxla ci nit ñi. Gis nga nit ñi, boo bàyyee ba élection ngay nekk di wax ci ñoom, du ñu la lijjanti. Boo bàyyee ba élection jot nga ñëw ci ñoom dina wax, dina jox, dañ koy lekk, duñu la faale. Boo bëggee gagner élection, da nga koy def avant élection di am wala avant ñuy def ay liste, nga dem ci nit ñi, amal leen njariñ, di wax ak ñoom, di xam ci lu ñu bëgg, nga nekk ci ak ñoom. Waaye bàyyee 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 ba élection ji rek nga ne ñul met joxe sax, dañ koy lekk te du am benn njëriñ. Li nga xam ne moo wér te wóor mooy nañu ba seen wax ji. Li nga xam ne moo leer mooy que ne dañuy ne gañ Touba. Ñun fi nga xam ne fi lañ concentré woon doon fa campagne muy reconnaissance, am nañu fa ndam, ndax li ñu bëggoon am na, mooy gagné nañu leen. Te li tax ñu gagné leen du question maanaam dañu bëgg parti bi daanu, mais li nga xam ne mooy dox ci parti bi moo normal, te il faut que danañ ko régler. Bu ñu bëggee parti bi danañ ko régler. Législative lañ jëm, élection présidentielle lañ jëm, parti bi problème bi danañ ko régler, ñu continuer. Bu ñu ko régler wut nii ñu.
N'est-ce pas yéen bi ngeen fi nekkee, parti bi doon am difficulté yi, ngeen génn muy am difficulté yi, ngeen bëgg ñëwaat di wut benn genre lay naan ay ñun ñoo fi nekk ak yooyu? Non, non, nekku leen fi, parce que yéen sax bu fekkonte ni maanaam li ngeen di wax dëgg la si yéen, da ngeen di démissionner du parti APR, parce que mënoo bokk si kër ba pare di yàq lay doxal kër ga. Loolu c'est malhonnête à mon avis.
Nañ defar ñu bañ. Xam nga ñun dañu wax ne nañu waxtaane parti bi pour mu am ndam. Xam nga kii wax loolu, maanaam wax dëgg fa Yàlla, xam nga ne bëgg na lu baax. Nañu waxtaane parti bi, parce que instance yi ñu jëm, bu ñu waxtaane parti bi teg ko ci ay feuilles yu normal, ay route normal, dañu ñàkk. Bu ñu demee gars yi ne non, non, parce que am na ñoo xamante ne li ñu gëm le président Macky Sall mooy ñoo moom Touba, Touba nooy na, Touba dox na, Touba ñoo koy réglé, def nañ nit. Non, c'est faux, dañu koy nax. Touba li nga xam ne moo wér te wóor mooy ci politique defuñ fi, dindiwuñ fi, amuñu benn njariñ boo xam amal nañ ko nit ñi. Ñu wax leen loolu, nañ teg ay mécanismes yoo xamante ne si ne bu ñu demee ci ay élection danañ mën a am ndam. Ñu ne non, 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 parce que ñoom jàpp nañ ne maanaam tey loolu bu ñu duggee maanaam ci xool faaye problème dana am ñu dagg seen bopp. Ñu ne non, booy yi dañuy yàq affaire nangam nangam, ñu continuer ci li ñu nekk, ñu dem élection ñu.
Baye, disons la vérité, origine sa seen problème yow sa problème li la dugal si collectif nekkul ay principe. Li la dugal si mouvement collectif, xam nañ ko, mooy ay séddoo xaalis amoon na fi, joxuñu la, yow nga mer, nga transformé ko en une bataille politique. Xam nga loolu c'est opportuniste. Maanaam yow si yéen seen i xeex ñu si bari ñu doon xeex mooy moyens yi ñuy faral di envoyé si parti bi, yow amoo ci woon. Yow loolu moo taxoon nga doon xeex. C'est-à-dire bàyyi leen di transporter maanaam seen combat personnel ci combat boo xam te ni combat général ba yàqal groupe bi, loolu baaxul.
Ci luy jóge ci parti di ñëw ci nit, man mosuma ci am man. Te yow doo weddi na man dama doon xeex pour le parti, dama doon def pour ci parti bi. Xanaa loolu doo ko weddi. Man dama def le tout pour le parti te mosuma am ci yooyu. Bu fekkee doon loolu kon dama koy commencé depuis bu yàgg ba léegi. Man li may wax du problème mu xaalis. Man boo ma joxee xaalis du ma amal njëriñ, parce que li mënumaa jox xaalis ba jox ma lu mat 2 millions de francs, te man 2 millions boo ma ko joxee, maanaam balaa suba mën naa ko sàkkal pexe. Li ñu war a def mooy ñi ñuy àndal, militants yu ñuy àndal, Ak ñi nga xamante ne ñu topp xale yi ñuy àndal, ñu fexe fexe ba nga xamante ne danañ am lu ñu leen jariñ, ñun ñu jariñ leen ko, mais pas ay lu ñuy jox. Ñun amuñu problème mu jox jox. Man bu fekkonte ne lu ñuy jox la, barke Alxuraan ko bàyyi, parce que man li may def ci parti bi, billaahi lazi, barke Serigne Saliou Mbacké, li may def ci parti bi, sama xaalis bu ma ko dajale mën na ma apporter.
Léegi yéen da ngeen bëgg ñu remettre les pendules à l'heure, defaraat parti bi, maanaam pour ngeen mën a ñëwaat. Yan condition ngeen teg? Lu ngeen bëgg ci parti bi? Un parti qui n'est jamais structuré. Xëy na Cissé Lo bi fi nekkee la amoon comme coordinateur. Depuis que nekku fi, yéen ngeen, man mënuma comprendre ngeen nangul Cheikh Abdou wuy ma législative, nangul ko présidentielle. Yaa ngi dégg? Yéen ngeen bokkoon ci ay zone doon ci liggéey, yéen ngeen xëy suba rek naan ay doon defar parti. Fi lu fiy defar?
Ñun bu fekkonte ne maanaam dañuy bañal nit, maanaam kon dañuy xaar ba élection yi ñëw ñu investir kee dañu ko dañ. Dama ne la 6 mois avant wala 7 mois avant ñi ngi wax lii nii nii, te dañuy continuer di ko wax tant que parti bi réglé wut. Ñun li nga xamante ni moom la ñuy laaj, amuñu ñuy laaj ñun pour ñun. Ñun li ñuy wax mooy dañoo bëgg a gagné Touba, te condition yi ñuy doxee ci parti bi mënut a gagné Touba. Nañu teg ay feuille de route yoo xamante ni danañ mën a gagné Touba loolu.
Yéen proposé leen, yéen lu ngeen proposé, yéen waa collectif, wala boog bàyyi ji lu mu proposé?
Loolu du question dañ koy wax ci rajo, dañ koy nekk. Non, non, non. Gis nga stratégie politique ndeyi mbili gi ci boppam, bu ñu toogee moom, barke Serigne Bamba, ay nit a ngi fekkee xalaat yoo xam ne bu ñu ko waxee dañ gagné Touba. Li man maa la ko wax, ay nit a ngi Touba yoo xamante ne si ne am ay xalaat ci parti bi, bu ñu ko tegee.
Xanaa du yéen a bokkoon si ay Jeunesse en marche, yéen a bokkoon si ay COJER? Mais yéen da ngeen yëpp nit ñi quand même. Man ñu baal ma ko nag, parce que samay gars yi dong ñoo nekk collectif. Mais yow ni ngay waxee nii, yow li ngay wax, ça les engage. Moo tax su may wax ak yow day mel ne ñoom laay waxal, mais pas ñoom. Mais je parle à Baye Djili mi nga xamante ni moo toog di wax loo xamante ni c'est peu convaincant.
Jeunesse en marche, ñu dañ ci bokkoon, bokk ci Jeunesse républicain, bokk ci COJER yëpp, di liggéey pour le parti. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon tëdduñu di nelaw. Ñun li ngay wax yëpp dañ ci bokk. Kon bu ñu demee ba wax ne nii na ni muy doxee baaxut, xam nañ ñi ci nekk parti bi ni muy doxee Touba baaxut. Dañuy nax Macky Sall, barke Serigne Sall, dañu koy nax, dañuy nax président Macky Sall. Parti bi ni muy doxee baaxul, santul Yàlla, awutu yoon. Ñetti nit wala juróomi nit ñoo ko accaparé, te ñenn ñi bala nga leen dégg élection jot, bu élection passé.
Est-ce que yëg naa est-ce que yëg nga ni est-ce que yëg nga ni dégg naa ni ñu ngi leen di bëgg dàq, ñu ngi bëgg def benn lettre pour proposer que directoire bi ñu génn leen parti, parce que indiscipline moom moo causé seen acte.
Indiscipline, kon ñi ñuy dàq dana bari. Waaw, nañ def loolu. Loolu bu boobaa dana neex. Nañ def loolu. Bu fekkente ne maanaam am nañ xalaat pour dàq, nañ def loolu, ñu xool. Bu boobaa dana gën a pire te dana gën a neex, ndax nag ñun parti bi li ñu ci mën bari na ak li ñu ci xam. Bu boobaa dina gën a pire, dana gën a neex. Nañ ñu dàq, ñu xool. Ñoom bu ñu sañoon, xam nga maanaam li gën a garaaw mooy di dem ci élection, ay nit bokkuñu ak yow xalaat, nga toog di réunion naan bu élection yi passé dañuy dagg bopp kii, dagg bopp kii, dagg bopp kii. Mais Yàlla baax na, Yàlla fu lépp lépp suñu Borom la. Yàlla suñu Borom ci boppam moo xam lu muy def. Mais ñi nga xam ne dañuy xalaat gañeeguñ, di xalaat ñu dagg seen i bopp, Yàlla def na perte nañ. Kon nañ toog ñoom àll nit ñi génération. Gis nga, dafa am loo xamante ne si ne dañ ci dañ nañ ko wax. Bu fekkente ne ñii ngànkoon parti bi di lëcc lëcc ba léegi dañoo man saa yu ñu demee élection ñu wul leen, amuñu benn xalaat pour parti bi. Nañu may xool ñeneen ñoo xamante ne bu ñëwee danañ mën a indi apporter parti bi.
En tout cas yow sa combat du combat au principe ba, contrairement à d'autres ñi ma xam, ñoom Babacar Mbaye, je connais ñoom Mame Gor Aj, ñoom Fata Diop, ñoom Mame Diarra Fam, Mame Diarra Fall, ñoom Abdou Aziz. Ñooñu xam naa ni ils n'ont rien contre l'APR, mais dafa am loo xamante ni lañu bëgg mu lijjanti. Mais yow li ngay waxi nii dafa mel ne yow da nga bëgg maanaam la mort de Benno Bokk Yaakaar.
Non, non, pas de la mort. Kuy wax laa ku bëggoon parti bi dee, da ngay def lu koy rey, mais doo wax lu koy lijjanti. Doo wax ne bu ñu defee lii def lii gañ. Tey bu ñu toogoon ak kilifa gi, mën nañu teg ay directives yoo xam ne wala ay xalaat yoo xamante ne si ne tey buñ ci demee mën nañu gañe Touba. Lu leer laa lay wax, lu wér laa lay wax. Ñii fi nekk amuñu am, bëgguñu gañe. Ñi fi nekk di wax ni bëgguñu gañe. Li tax bëgguñu gañe mooy gañe li tax, xam nga, Touba, na ma Yàlla baal, di difficile. Nit ñi la ñu war a baax. Ñaata COJER moo fi nekk? Trois. Est-ce que c'est normal? Tey ñi nga ànd ci élection, lan moo tax maanaam ñooñu fexe bañ ànd ci élection, ñoom trois COJER yëpp ñu ànd ci élection di ci dox? Lan moo tax mënuñu fexe mu nekk benn COJER, kenn kenn coordonné ko? Est-ce que ëppul njëriñ ci jeunesse bi? Nañu bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxul. Dañu naxee rek seen wax ju bari ji ñuy telli telli. Mënut a fexe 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 ba dañoo gàcce gii ñu am nii, kenn mënu ko justifier ci ñoom. Mënuñu bawuñu toll na mooy dëgg. Te parti bi dinañ ci def liñ ci war a def lépp, insha Allahu rabbi, ba ñu xam ne maanaam am na ñu fi nekk ñu amee xalaat comme ñoom, mais pas ay ñetti nit ak ñeenti nit, juróomi nit ñoo xam ne sax ñenn ñi bala nga leen a gis élection mooy jot, élection passé dootoo leen gis. Pourquoi?
Voilà. Baye Djily, lan ngay répondre pour sa camarade de parti yi wax ni apporté lu leen dara docteur Abdoulaye Niane, au contraire ñu ni yéen a jël avant Ndaare ou bien Ndaare? Parce que résultat yi dama ci am benn genre dilemme, parce que bu ñuy waxee li ñuy wax la PV yi ñu jot, ñun wax nañu ni APR moo jël dernière, mais ñoom nee nañu yéen a jël Ndaare. Nee nañu yéen seen coow lu bari li ak violence bi nga doon prôné ak tamit jaay maanaa bi yëpp France daal di xëneen.
C'est faux. Ñun Li ma la wax léegi ci début bi, Abdoulaye Niane dafa am fu mu tolloon en 2017. Moom na xoolaat répertoire, xool fi mu passé ak fi mu ak li mu fi mu toll tey, lan lañ ko apporter ñun. Gis Abdoulaye Niane, peut-être bu fekkee ne am na lu ñu fay wax, maanaam peut-être xëy na am na ay détails yu ndaw yoo xamante ne si ne moo ko xaw a xañ élection yi. Loolu après dañ ko réglé, garaaw. Loolu moom ay wéru parti la, ñoom danañ ko xool nañ ko réglé seen biir ba ëllëgee bu ñu demee ci élection danañ ko fàggu quoi. Yooyu ay détails. Mais li nga xamante ne si ne moo wër te wóor mooy ñoom, ñun Touba la ñu doon campagne. Ñun waa Reconnaissance Touba la ñu doon campagne, te Touba ñoom ñoo fi jël ndaare avec 6000 voix. Ñoom Touba, commune Touba, ñoom ñoo fi jël ndaare. Loolu dëgg, loolu dëgg. Abdoulaye Niane moo leen fi raw. Kon ñun dañu leen a gagné. Au niveau du département nag, coow li bari na, ñi ngi naan Sambata Gora Ndiaye, mais Abdoulaye Niane 11 000 voix yi mu am, ñun dañ cee participer bu baax a baax a baax a baax a baax ci loo xamante ne si ne ci lu wér la. Ku nekk terrain xam nga ko. Ñun dañoo am ay nit ñu ñuy vateloo. Barke Serigne Salim Mbacké, dañoo am ay nit ñu ñuy vateloo, ñoo dañ ko apporter dara. Li ko apporter mën nañ ko justifier ci ay chiffres, mën nañ ko justifier ci campagne am, parce que Abdoulaye Niane mi ñu xamoon avant élection, ngay dem ci nit naan ko Abdoulaye Niane, mu naan la kuy kooku. Ak ñun bi ñu duggee ci campagne yi ba nga xam ne élection yi des na 2 jours, maanaam dëkk bi foo jaar ñu naan Abdoulaye Niane, Abdoulaye Niane. Loolu ñun ñoo ko liggéey, ñun ak waa Ànd Servir Touba ñoo ci ànd liggéey ko, ak ñeneen ñi mu àndoon ak ñi mu àndal. Waaye ñu dañ ci am liggéey taxawaay bu am solo boo xamante ne si ne taxaw nañ ko ci. Loolu mooy dëgg. Nañu respecté loolu, nañu xam ne ñun li ñu man, ku ko nangoo ku ko bañ, dañoo am lu ñu man te danañ ko ne.
Voilà, léegi seen ëllëg si biir Benno Bokk Yaakaar wala seen ëllëg si ginnaaw Ablaye Niane, ni muy demee? Parce que xam naa ne yéen a ngi disoo si xarnu bi mënut leen ñëw APR.
Lañ bokk, ñun APR la ñu nekk, ay jeunesse républicain lañ, ay ndawi APR lañ. APR la ñu liggéey, président Macky Sall la ñu àndal. Waaye nii parti bi doxee moom danañ ko lijjanti. Waaw.
Baye Djily Diaw, léegi bu ndox tuuroo an bàq des, ñu ngi wax waxu législative. Nu ngeen fas yéene taxawee si élection yooyu? Wala balay boobu da ngeen ñaan audience? Parce que dégg naa da leen naxoon, dig leen audience ba ngeen noppi, après mu jigi mooy loolu. Moo tax ma gis temps yaa ngi attaqué Mahmoud Saleh ak Mor Ngom, alors que defuñu la dara quand même, defuñu la dara.
Mahmoud Saleh ak Mor Ngom, li ñuy def boobu mat ëpp na 2 ans. Ñoom ñoo ñëw fii dajale gone, dajale jeunes yi parti, am lu baree bari lu ñu leen wax ci président Macky Sall. Am na détails yoo xam ne du ma ci dugg, mais am lu ñu wax ak ñoom lu baree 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 bari. Li ñu ci waxoon defuñ ci dara. Li gën a frustré ndaw ñu bare, Mor Ngom la ak Mahmoud Saleh. Loolu dafa leer te danañ ko wax, danañ ko wax incha Allah. Bu ñu gënee am opportunité, dañu wax président Macky Sall Mahmoud Saleh li muy yàq ci parti bi ak Mor Ngom li muy yàq ci parti bi, ku mel ne Pape Samba ak xeet yooyu li ñuy yàq ci parti bi fii ci Touba. Nañ toog fa ñu nekk. Bu fekkee amuñu ay base politique, nañu toog fa ñu dëkk te bàyyi ñun Touba ñu régler suñu parti bopp. Léegi li nga xamante ne si ne mooy comme question bi li ma posé léegi, lan mooy sunu avenir ci élection législative yi ñu jëm? Li ma la wax na leen, ñun li ñu wax 6 mois avant lañ ko waxoon. Présidentielle la ñu jëm fii ak 2000 élection législative yi ñu jëm ak présidentielle yi ñu jëm, parti bi nañu ko réglé ni muy doxee mu aw yoon pour ñu mën a gagné. Mais fii ak defuñu loolu, li ñu taxaw la ñuy taxawee. Parce que dafa mel ni ah comme que.
Da ngeen taxaw di yàq quoi, da ngeen taxaw di yàq daal, di yàq. Du ngeen dugg, du ngeen génn. Ah, loolu nag gars yi war nañ jóg de. Il faut que gars yi jóg si nag, yemal leen seen place.
Daal te wér mooy ñun élection législative la ñu jëm. Lii ñu ŋànk nii nii, incha Allah rabbi, parti moom danañ ko réglé muy dox. Ñun waxuñu nañ ñu may xaalis, déedéet, parce que man Babacar xam na may liggéey. Reconnaissance ñi ci nekk, waxuma la góor ñi mais jigéen ñi ñëpp a yor ay métier di liggéey. Barke Serigne Sall, ñëpp ay xëy di liggéey. Bala daj réunion sax ba dañoo daje, parce que bu ñu wootee 17 heures, 19 heures la ñuy daje ndax seen ay liggéey. Kon ñooñu waxuñu problème mu xaalis bu ñuy jox. Non, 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 nañu régler parti bi. Président Macky Sall, ay gor ñoo fi nekk di ko toog, ñun duñu ay jaamam. Président Macky Sall duñu ay jaam, ay gor ñoo fi nekk di ko jàppale te amul ci ñun soxla. Ni muy def Fatick ak Fouta ak Ndar ak ñeneen ñi, parce que investiture yi daf ko wane. Bu fekkente ne maanaam bu ñu investir waa Kolda, woo leen pale waxtaan ak ñoom, woo waa Ndar pale woo waxtaan ak ñoom, woo waa Fouta, waa Fatick waxtaan ak ñoom, waa Touba ñu jekki-jekki dégg rek ñu ne kenn lañ investir. Loolu respect la ci koo xam ne day xëy di leen liggéeyal guddi ak bëccëg, dem ba si ay mbokkam sax maanaam presque jàpp ne maanaam di mu nekk non loolu.
Yéen da ngeen amoon candidat kon si investiture yi, da ngeen amoon candidat si investiture yi wala?
Ñun amuñu candidat, ñun parti bi la ñu amoon. Gis nga président Macky Sall bu waxtaanoon ak nit ñi ci investiture yi, ñu waxtaane ko, barki Serigne Saliou Mbacké dañuy campagne. Waaw, mais waxtaane wu ko, waxtaane wu ko wax.
Yéen da ngeen di làmbaatu quoi, je pense bien. Da ngeen làmbaatu quand même. Investiture yi ngeen bañ, avant investiture yi ngeen bañ, ngeen di depuis 6 mois te xëy suba naan investiture bi nu waxoon ñu ñëw. Non, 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 non.
Investiture laa bu waxtaanoo parti bi. Xam nga bu doon waxtaan parti, ñun danañ ci bokk. Bu boobaa ñun xalaat bi ñu am danañ ko wax. Bu boobaa kon problème passé na. Mais taxul audience bi ngay wax naan dañu ko doon naxee, audience bi ñu ko yàq. Audience bi ñun dem nañ ba ni suba la ñu war a dem pour waxtaan ak genn kilifa ci lii xew. Nit nekk fii moo ko yàq. Léegi comme que ñoom nit ñi, ñoom ñenn ci kilifa yéen tamit seen biir audience boo ñu bu kenn def kenn ka yàq ko, nañ continuer ci ndaw ñu jël seen responsabilité. Man de ku ci mel na man ak collectif bi ñu àndal danañ jël suñu responsabilité. Parti bi dañu ko réglé incha Allah rabbi.
Très bien. Léegi Maanaam xam naa ne foofu la ñuy yemale émission bi rek, boo amul looy dolli lu la soxal lool, ñu tëj ko.
Waaw, li ma ci dolli mooy di féliciter d'abord, dama ko waroon jiite sax, monsieur le maire Gallo Ba. Man ku ma xam-xam ne vraiment Gallo Ba, man dama d'accord ak moom parce que day liggéey. Gallo Ba caaxaanu, day liggéey. Liggéey na, wane na lim liggéey, am na ndam. Ku bëgg ndam da ngay liggéey. Parti bu fekkente ne bëgg nañ mu génn ci contexte yi, circonstances yi mu nekk ci Touba, dañuy liggéey te ba caaxaan, caaxaan baaxut. May interpeller président Macky Sall na ko ni muy dimbalee yeneen parti, yeneen militants yi ak yeneen responsables yi ci dëkk yi, ci yeneen dëkk yi, jox leen ay ndombay tànk yoo xamante ne si ne moo leen permettre pour ñuy liggéey, na ci dimbalee waa Touba, parce que Touba am réew la. Stratégie bi nga xam ne moo fi am, maanaam ci ay électeurs, bu ko sàgganee li mu demoon lay demaat, na waxtaan ak nit ñi, ñu wax ko li nga xamante ne si ne maanaam moo mën a décaler situation yi fii ci Touba ci parti bi. Ok, non, ñun moom génnuñu fa ne, ñu ngi ci ba léegi. Moom kay situation yi, xam nga contexte politique day changé, mais ñu ngi ci biir APR ba léegi. Loolu non, génn demuñ fenn, ñu ngi ci APR, mais liñ d'accord nañ ko wax, lu ñu d'accord moom dañ ne di d'accord uñ ci wasalaam.
Voilà, mbokk yi, mu nekkoon suñu invité Baye Djily Diaw, bokk si collectif Reconnaissance si biir Benno Bokk Yaakaar, jëloon position demoon ànd ak docteur Ablaye Niane si élection yi. Jox leen daje beneen yoon si yeneen jotaay, beneen numéro xibaar entretien. Di fàttali suñu numéro 77 642 27 26 pour ñi bëgg ñu invité leen waxtaane gox bi, bokk moomee léeg lépp luy actualité. Jaajëf.